Moom li mu defar nii d'ailleurs sax, vendredi ci defee plan de redressement économique, nee na moom soxlawul ay FMI, ay affaires yooyu soxlawu ko.
Waaw, ñun plan yi.
Te nee na sax li mu en un rien de temps fexe na ba africains yi ñooy sukkali kii mooy marché internationaux yi, xaalis yi mu fay lever ak yooyu.
Ma ne plan yooyu, projet yi ñuy teg noonu chaque fois. Ñaata doon lañ fi teg plan te woote Grand Théâtre rek, Sorano ak xaw ma fan ak fan, toog jël suñu journée yëpp, toog ñu tegle seen i tànk, sol seen i costume di rafet, di wax rek. Waaye ñun ñi lañ ko nar a jàppee ba kañ?
Ba 2029.
Ñun sonn ñu ñun ci lii, ñoom maanaam chaque jour ñu teg benn plan, teg programme naan redressement ak projet nangam ak ay kii ak chaque jour ay waxi kese. Mais dama ne ñun dañoo sonn ci wax ji, dañoo toll ci jëf. Munoo wax a wax a wax a wax, nga wax 9 ans wala boog wax 8 ans, ñu jox la pouvoir bi ngay ko nay wax. Le programme boo am, déroulé ko.
Te dama da bàyyi wax.
Exposition yi pour lan la?
Te bi nee na Macky encore une fois nee na dafa expliqué waat moom situation économique boo xam ne ñu ko hérité ci Macky Sall. Nee na Macky Sall luñ lépp ñu dal Macky Sall moo ñu ko teg. Léegi nee na ci plan de redressement bi muy def vendredi, nee na moom dafa jël ay borom xam-xam ak yooyu pour expliquer. Te ñu bëri ñu ngi fàttali ne plan de redressement pour la première fois moom Sénégal si jamono Abdou Diouf la woon, boobu mooy plan Sakho-Loum. Léegi nag moom nee na mox Diomaye dañoo toog tëju daal di seen xel yi màcc, ñu génnee plan de redressement économique.
Léegi xam nga plan de redressement économique boobu, man li ma ci wax mooy d'abord li mu ne li muy jiñ Macky Sall, ne Macky Sall moo ñu ko teg. Man xam lu ma jaaxal. Macky Sall li mu ñu teg yëpp, la mu ñu koy teg ba mu ñu koy tegit, moom daan na joxe bourse familiale.
Waaw, dëgg la de.
Macky Sall dàquloon ay plus de 3000 personnes.
Déedéet, dàquloon kenn da daan nañu lekk kii.
Man la man nekk naa ak ñoom ay Fadilou Keita, ñu bokk kaso. Ñu nekk seen i po ñuy mais ñi bi ñu génn dañ leen rappel jox leen seen salaire. Kenn dàqu leen seen i poste. Ñoom Guy Marius Sagna tëj nañ fi kaso ñaata mois, kenn dàqu leen.
Déedéet.
Te pourtant période boobu ñu ngi xeex ak Macky Sall xeex bu radical. Macky Sall moo ñu leen dàq.
Dëgg la.
Mais sax xam ne parce que bu ñu ñëwee ñoom ñu àndoon ak Macky Sall lañ njëkk a dàq.
Dëgg la.
Te ñoo waxoon li ñëpp bokk ñëpp jot ci, léegi ñëpp bokk Pastef jot ci, kenn mënu cee jotaat.
Dàq ñëpp mooy li nga wax ne dàq yi.
Léegi ma sœur, man dama bëgg comprendre quoi, lan mooy problème bi en réalité ak bu ñu nee Macky Sall. Macky Sall dafa ne les handicapés là. Ah, les handicapés. Ñoom dañ doon am bourse familiale. Doon nañ ñafe ba am bourse familiale, bokk ci bourse familiale yi. Xam nga lañ doon kaas ñoom? Ah, logements sociaux. Xam nga ku dem ba ut foo dëkk, maanaam am nga loo téye. Léegi ñoom kër lañ doon laaj. Xam nga ñooñu kon waxutuñu woon lu ñu lekk.
Déedéet.
Mais man am naa handicapé yi di manifester pour ay logements sociaux, pour Macky Sall jox leen ay logements sociaux, régler leen ay logements pour ñu am fu ñu dëkk. Ñoom loolu lañ doon xeex ne ñoom bëgguñu yawaan, dañoo bëgg am seen i këru bopp. Dañoo bëgg am ay job, waaw. Mais ñooñu 80 000 daan na dugg si ñoom, ñuy taxale dafa ay 70 000. Sonko bu ñëwee loolu la dindi, te xam nga nu mu leen dóoree? Jël benn handicapé def ko mu nekk député assemblée nationale.
Député Waaye mooy femme boobu ñëwoon.
Xoolal.
Keneen ñu nañu quoi.
Seen séddu ci loolu la yem. Ña des ñi képp kuy handicapé yaa ngi toog di xoole.
Pare.
10 dërëm, 2 dërëm yi ñu doon am kusub tut sax amatuñ ko. Léegi man dama xamul Macky Sall nan, mais Macky Sall dafa bàyyi budget assemblée nationale ci 17 milliards. Ñoom ñu ngi ñaata milliards ñoom?
22.
22 lañ ko yóbbu. Ah ok, Macky Sall ñoom bi ñu ñëwee ñoom dañoo xeex ne 50 millions yi. Sama doomu ndey sëñ Bara Ndiaye, maa ngi ko dégg muy xataraayu jël ay discours temps am yëpp mel ni kuy gàmmu ne ci expliquer 50 lu tax ñu war a am ñoom oto 50 millions. Mais man dama je posé question quoi, dama ne mais ñoom léegi bu ñu ñëwee ne ay plan de redressement ak ay Macky Sall moo delloo dëkk bi ginnaaw, mais ñoom dëkk bi li muy dellu dellu ginnaaw yëpp, ñoom mën nañu am oto 50 millions.
Waaw.
Seen i salaire wàññeekuwul, mën nañu am fonds politique, ah mën nañ dugg ci ay jet privé, mën nañ jël avion présidentiel di ci voyager, mën nañ sanse sanse yu rafet a rafet. Boo ko waxee gaa ña da ngaa soxor.
Te
Naan ay xanaa du ñu nekk ay xam nga lan ni ko.
Ay walaakaana.
Waaw, mais Mais kan mooy walaakaana?
Loolu fi nekk de.
Ak ku leen def walaakaana? Ak lu tax ñu nekk walaakaana? Kon daal bu ñu fayekul ñoom ay salaire millions et millions rek duñu nekk, dañuy nekk walaakaana.
Kon ñoom daa ay walaakaan la ñu.
Mais loolooy coow.
C'est grave.
Mais loolooy coow. Donc dañoo Da ngay ñëw, dañoo ñëw gouverneur réew ba pare di wax waxu rationalisation.
C'est grave.
Ñoom ñoo ñëw ne réew mi dañ ko war a wàcc. Ñoom ñoo ne dañoo nekk quatrième sous-sol. Ñoom ñoo ne matt mu tooy el matt mu tooy. Ñoom ñoo ne dëkk bi amul benn marge de manœuvre. Mais ñoom lu tax ñoom seen train de vie di gën a avancé, di gën a yokk doole, dëkk bi di gën a sonn? Léegi nag plan bi Sonko di wax nii, man dama koy laaj ndax mën na koo jàppee nii. Chaque 3 mois, 6 mois ñu def benn exposition, expliquer ay plan teg.
Te après du am benn action, du gis dara. Mel ne kuy campagne électorale.
Nit ñi dañoo sonn, tal nañ leneen. Nit ñi dañoo sonn, tal nañ leneen. Tal nañ leneen. Léegi nag Sonko laa lay wax ak justice bi ak waa Pastef ak Diomaye. Foofu dañ fa war a insister. May woo, maa ngi koy wax démb, maa ne maa ngi woo waa Y'en a marre, société civile bi, bàyyiwuma kenn. Il faut sauver les institutions. Comment sauver les institutions? Instant yi nii ku ne xam nga ni parlement bi.
Wax dëgg Yàlla, dara lu xar la. Yaa ngi koy bañ, maa ngi jégalu. Waaye xoolal, li tax mu nekk dara lu xar mooy, xam nga, ñoom Pastef ñoo am majorité. Te majorité parlement bi sax ànduñoo ak Diomaye.
Waaw, loolu dëgg la.
Dégg nga Bara Ndiaye yi mu wax.
Ça c'est la
Xam nga Bara Ndiaye su taxawee daan ne cinq magistrats rek bu Conseil constitutionnel waruñu tere 130 députés di leen contre ci, xam naa seen modification règlement intérieur Assemblée nationale bi.
Dafa jóg magistrat.
Ma ne ko kon moom dafa desee comprendre.
Sept, sept, sept lañu, duñu cinq.
Waaw, mais Ma ne la huit chambres réunies.
Dafa sama xew moom.
Ñu Bi 30 37.
Waaw. 35, te normalement 42 la ñu woon.
magistrats.
Mais ñi nga xam ne ñoo siégé woon ci kii bi duñ toog moom, mën nañu 37 lañu.
Ay vote la, vote.
Voilà.
Ñoom la Sonko saaga.
37.
Ne c'est des corrompus. Xam nga corrompu mooy lan?
Xoolal corrompu.
Mooy koo xam ne amul, gëmul dara, ku ñuy jënd comme Comme xar.
Ay kilifa.
Ay kilifa.
Nga yàqaleen loolu.
Ñoo xam ne ñoo la dàq jàng. Man gëm naa ne ñoo la gën a ragal Yàlla, yàgg taxaw, ñoo tax sax yow nga jot ci pouvoir bi.
Mais ñoo tax ñu jot.
Parce que ñoo def seen rôle. Te ñu nekk ci seen rôle ba tey.
Jàkkaarloo ñu ne Macky Sall, jàkkaarloo ñëpp.
Léegi Baara, loolu lañ ko war a xamal quoi. Ne ko 37 magistrats la. Dañoo voté. Ñëpp, ñëpp, ñëpp bu ñoo contre Sonko.
Déedéet.
Dañoo voté, majorité bi moo koy emporté. Loolu il faut mu xam ko quoi, ñoom comprendre rôle daal. Léegi nag ñoom dañoo am possibilité ñoom.
Ba pare xam nga gën a garaaw sax mooy Cour suprême boobu. Bii loolu kanam nit ñi dañ koy fàtte, mais composition bu mujj bi, mais ñoom ñoo ko nommé, ñoom Diomaye ñoo nommé.
Xoolal loolu.
Composition bu mujj bi nii moom mooy ñu rejeté rabat d'arrêt bi, Diomaye moo leen nommé.
Xam nga lii aussi war naa leer si bopp Sénégal yi, man lii xaw ma ko woon.
Waaw, man maa la ko.
Nomination yi am na fi te xam nga ba tey justice bi, malgré pouvoir de nomination yi mi ngi nekk si pouvoir exécutif ba tey, te terewul ba léegi ñu ngi taxaw di tenir.
Ba tey, mais loolu moom juste am na fi.
Ci Macky Sall noonu la demewoon de.
Ñoo ba tey.
Ñu ngi tenir.
Ba tey.
Macky Sall doo pousse élection yi.
Ba tey ñoo jàkkaarloo Macky Sall, te ñoo Macky Sall moo leen nommé woon. Mais ñii ñi def rabat d'arrêt bi. Ñu rejeté rabat d'arrêt bi, Diomaye moo leen nommé.
Mus nga gis waa APR taxaw di manifester ne dañu war a dissoudre Cour
Musul am, mais musul am fi benn parti bu ko fi def.
Conseil constitutionnel musu ko dégg.
Musul am benn
Léegi nag dama ni bu ñu bëggee léegi nag parlement, xam nga parlement bi tey est Sonko moo fa am majorité. Te parlement bi boo seetee àndul ak exécutif bi sax boo xoolee bu baax. Te ñoom li ñu bëgg dëgg-dëgg, boo waxee député yi nga xam ñoo yor kàddu parlement bi tey, di yor parti lamenu parti Ousmane Sonko bi, li ñuy wax seen discours ñëpp dégg nañ ko. Mooy lan? Mooy dañu war a dissoudre conseil constitutionnel. Léegi nag ñun en tant que société civile, peuple sénégalais bi nga xam ñun ñoo fal Diomaye, am suñu constitution ñu moom ko, teg ko ci loxoy Diomaye mu taxaw wàcc, am texte yu ñu boole, lan la ñu war a def? Dañu war a seetaan Diomaye. Diomaye nag su mbartaloo bàyyi responsable bi tëdd di xalangu.
Moo Sonko ñu àndandoo dem rek.
Waaw, ñu ànd dem. Man loolu laa gëm de.
Waaw, mais man
Léegi nag su fekkee dëggal na boppam, ñun ñu taxaw.
C'est la vérité.
Ah, jàpp si, parce que ñun dañuy sauver institution yi malgré ñoom.
Ba pare xam nga tamit lu important si li nga wax, Karim, mooy ñun Diomaye dafa ñëw fekk ñu nekk ci lu ñu ne, day dem bàyyi ñu nekk ci lu ñu ne.
Kese.
Amul leneen.
Kese.
Ou mu choisir askan wi wala mook Sonko ñu àndandoo.
Waaw, lii de laa gëm man.
Kese ba ici repose suñu nekk.
Kese, ñun dañuy représenter.
Ah, c'est tout.
Ba ñu yàggee xeex pour Sénégal du tey.
Dëgg la.
Boobu xamuñu ko moom. Ñu ngi fi di xeex. Donc loolu ñi xam, nit ñi dañoo xam ni dañoo war a xam ni Sonko dafa dem di dugal rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt bi waa conseil constitutionnel tëbal ko. Bi ñu ko tëbalee, loolu day tax moom du éligible.
Éligible.
Waaw. Maanaam maa moom yam.
Waaw.
Maa moom yam 0,5 la. Dëkk bi chef de quartier mënut ko fay nekk chef de quartier.
Fii ba 2035, xaw ma 2039.
Xam nga lu war a def? Dafa waxoon sama gars yi rek, dafa war a créer, dafa ñu war a créer mouvement tuddee ko ànd nangu ndogalu Yàlla.
Ndeysaan, dellu ñu ko suñu papa Gaston moom, Yàlla yokk leeram.
Bu defee loolu, maase dal ñëw ma jox ko ci tiset yi muy jaay.
Mais loolu mënu ko.
Gars yi à l'ordre, mu ñëw ci rappel à l'ordre bi. Man loolu laay invité Sonko.
Mais loolu mënu ko, mais.
Ñun mën nañ ko régler, redresser ko. Ñun ay rapport lañ, dañ koy redresser, teg ko ci acte.
Mais day fekk moom mu nangu nga redressé ko.
Pouvoir bu ko Ousmane Sonko ñàkkee, man gëmum may nit ñi jàmm.
Ah bon?
Parce que dafa nitu bëgg ko, dafa bëgg pouvoir. Problème am yëpp mooy bàyyi leen ma gouverner. Yow faluñ la, ñu fal la, ñu gis la, Yàlla tànn la, bàyyi la fi, teg la ne jël kii nga ne la bàyyi nga ko nañ dindi la Yàlla def.
Mooy yow, voilà, nga force sa bopp daal.
Waaw.
Force ñu bopp.
Moom mu ngi noonu. Léegi nag moom dafa am lu Sénégalais yi, moom laa bëgg wax sànq sama fil de communication sax maa ngi koy bàyyi. Mooy na Sénégalais yi comprendre ne Sonko dañ ko rejeté. Rabat d'arrêt bi ñu ko rejeté, mënutul nekk dara Sénégal ba 2034. Mënutul falu dara Sénégal. Élection yi di ñëw mënu cee bokk.
Déedéet, mënu bokk ci benn élection.
Mënutul sax Ne ba pare mënul dem assemblée Keroog wax naa la fi ne la su demee nekk député, ma dem nekk député.
Déedéet, assemblée moom.
Ne la te bu nekkee député, ma damay nekk député ba noppi, wax naa la ko fii.
Waaw.
Ba pare pa ki Gora Diaw, pa bi jaay kaani bu sew mas leen dama ko ci boole mu demaale ak sama yeneen copain.
Ak man tam nga boole waale ma.
Waaw, parce que ñun bëggoon nañ nekk député. Ñoom ñoo accéléré élection yi.
Dëgg la, dëgg la.
ñu Affaire yi Amul woon caution ak yooyu, mais bi yoon comme député ku mu neex nekk ko, buñ la boo amul, boo éligible sax, bu la neexee nekk député, weddi texte yi, bu la neexee dugg génnaat, lu la neex nga def ko comme Massy leen damay dem nekk député di.
Dëgg la. Ah, ba Te boo dem doo fi baax.
Képp nag réew mi kenn moomu ko. Maa la ko wax, te xam naa ne bari nañu bëgg nekk député.
Ah waaw.
Waaw, léegi nag ñu ngi koy topp di ko xool ñun tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, bu koy nekk ñu koy nekk.
Waaw.
Texte yee ñu boole, dañuy respecter institution yi, respecter texte yi, respecter Sénégal. Mënu ko lu mu doxal ñu doxal ko.
Kese.
Kese nag.
Mais Karim, xam nga diggante Diomaye ak Sonko, dafa bëri ay signaux contradictoires. Yaa ngi koy évoqué sànq.